Alors ñu ñëw ci sa histoire ak sa jëkkër bu baax bi nga xam ne Tubaarkàlla, may faral di wax keroog jëkkëru njëkkante la.
Macha Allah.
Mbay Moussa Mbay, Mbay Seyni Mbay, Mbay Alassane. Nga ne ko ñàpp rek. Seen diggante naka la demee?
Ah, maa moom dañoo yàgg de.
Dégg naa depuis 2006 la xaw ma 2016. Depuis nga am 10 ans.
2016, waaw.
2016. Histoire bi naka la demee? Coup de foudre la wala lan la?
Ah, dañoo gisante rek comme ñaar ni niñ gisante rek bëggante.
Déedéet. Xam nga man ak Marie gisante nañu, bëggante wuñu. C'est-à-dire naka la demee, fan ngeen dajee ba lii am?
Man ak moom, su ma juumul, bi ñuy njëkk a gisante sama buntu kër la woon. Fekk dëj la woon, ma ñëw romb, fekk ñoom ñu ngi fa jóge woon ñëw kër ga. Ma wàcc nuyu, ça va, ça va bien, romb parce que xaw ma ko woon, je le connaissais pas. Xam nga nit mën ngeen bokk fekk miinantewu leen noonu, parce que moom il était pas au Sénégal. Moom mu ngi woon Italie et tout, mais man xaw ma ko woon. Dama ñëw nuyoo rek dem an seen waa kër, ma ne ñu ngi si kaw, fekk maa ngi doon bouger. Noonu lañ xamante vite fait noonu. Après sama benn mag bi ñuy wax Penda Faye.
Penda.
Waaw, Penda moom papay Mario, maanaam rakku papaam, rakku kii mbokk yaayam. Moom moo takk Penda. Léegi Penda ñëw ne ma ndaxte dafa am sama benn cousin bu ñëw présenté ñu kii rek comme ça, après jëlante ay numéro, après ça va.
Njëkk doxaan moom.
Loolu moom du ma leen ko wax wala.
Après depuis boobu ba tey?
Boobu ba tey ñu nekk. Sant Yàlla ba heure bi tey sëy am ci.
Alhamdulilah. Mais c'est très rare itam loolu am. Ah, c'est très rare nga gis ay nit bëggante y a de cela 10 ans, ñoom ñaar ñi ànd ba sëy am. Sant Yàlla.
Sant Yàlla bu wér.
D'accord. Alors sa borom kër, yan qualité la am loo xam ne daf la neex lool?
Qualité yi maam bari na. Góor la goo xam ne déjà dafa am sama yërmande. C'est la base. Ba pare il me respecte. Ñaar yooyu boo ko amee ci say looy doy leneen?
Leneen da doyoo ko dara.
Am nañ sa yërmande. On te respecte te on t'aime.
Ah, bëgg na la.
Ay laaj. Bàyyi leen ma.
Ñu ngi fàttali jour bi ñu lay muur, sa bàjjan xaw ma sa turandoo, mi ngi leen wax lu am solo, maanaam ñu ngi lay may suñu doom, ñu ngi lay may suñu bakkan. Lenn rek lañ la sant mooy nga bëgg ko te nga bàyyi ko mu continuer li muy def. Est-ce que mi ngi ci loolu ba léegi?
Si, maa ngi ci loolu ba tey. Te moom mu ngi ci loolu, moo ma ciy soññ. Day toog sax naam ma école nu mu fa demee, lii ak lii ak lii, parce que xale la, may xale. Du dëgg. Ñaari xale yu ànd loolu day kii, parce que moom même bu dul woon avant sëy bi sax, sama jàng daf ma ci taxaw lu bari. Day ñëw lii, yenn saa yi sax mu ñëw école ne ma sa résultat laa ñëw jël si. Kon xam nga ni kooku bëggal na la dara.
Tout à fait.
Wala yenn saa yi mu ne la loo bëgg a def, wax ma, wax ma, ma wax la nga dugg def lii ak lii ak lii. Ma ne ko d'accord. Mu ne ma projet da ngay teg lii, ma ne ko d'accord, am problème. Kon xam nga ni kooku tey ji bu fekkee takk na la, loolu day continuer. Parce que jigéen sax da nga war di yëngu ci dara, bañ a dépendre ci kenn.
Ngir ëllëg.
Amul jëkkër, amul papa, amul yaay. Faytal sa bopp, amal sa bopp, loolu c'est plus important nga loolu yëpp.
Mais en tant que xale itam, li nit ñi di faral di wax quoi, ñu bari ñu ngi naan sëyu célébrité du yàgg, ñaanum Yàlla loolu en fait. Ñaan nañ Yàlla ngeen am ci njaboot gu barkeel, seen sëy nekk sëyu référence, loolu leen di ñaanal Yàlla. Mais booy dégg à chaque fois ñuy wax loolu, yow lan lay def ci yow?
Ah, sëyu li ñu naan ndax sëy bi dina yàgg wala du yàgg.
Célébrité.
Ñun moom célébrité ak coow moo ànd. Célébrité ak critique moo ànd. Célébrité ak opinion personnelle moo ànd. Ku ci nekk ak sa opinion, ku ci nekk ak li ngay xalaat. Àdduna bi dafa toll foo xam ne man yenn saa yi sax ay ree daf may jàpp. Nit day toog am lu ko doy. Mais tey ji bu situation wala problème mu jàmbur taxawoon ni moom mooy ki ci moom, foog na ni moom mooy ki ci gën a mën taxaw, mën a wax ci. Sëyu diw di yàgg, lii yàgg lu yàgg, loolu Yàllaa ko xam.
Tout à fait, c'est vrai.
Yàlla moo ko xam. Ba ñuy takk du nit moo takk, Yàllaa dogal takk bi am.
Kon tey ji buy yàgg wala bu dul yàgg, maara dem si Yàlla moo koy dogal.
Tout à fait.
Du dëgg? Li ñeneen yi wax lépp fënatalu naa ko. Amul solo.
Amul solo.
Parce que ku ci nekk sa opinion bopp nga yor. Nit ñëpp bokkuñu. Ku nekk ak sa xalaat. Moo tax danga leen di comprendre. Man duma toog ak nit ba débat ne la lii nga wax waroo ko, lii du lii, da waroo ko lii, waroo ko lii. Non, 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 attends, maa ngi ñëw. Na yaa ngi dégg? Duma toog ba ne lii lii ak lii, non, kii di wax na la lii, doo ko tontu. Non, duma tontu.
Amoo jot boobu.
Non, non, duma tontu. Parce que xam nga la moo tax? Man, j'aime pas juger une personne. Du ma juger nit. Duma néeg naa sax wax dara loo xam ne su ma xamee ne que lii su ma ko waxee day gaañ kii, duma ko wax. Bu fekkee nag lu koy gaañ la te ma war koo mën a jubanti, damay am nu ma koy jaaree ba wokk moom kase ci pet, am nu may waxee ak moom.
Tout à fait.
Mais Sénégal léegi dañu offensive. Ni ñuy waxee, dañuy wax bëm teg ni ko fulla lañ wax, wala teg ni que li ñu wax nii mooy dëgg, dëgg dañ koy wax. Du noonu. Dëgg mën nga ko wax nit te doo ko offensé.
Il y a une façon de le dire sans nga blesser ko.
Exactement. Loolu mooy indi àq diggante jullit ak moromam.
Tout à fait.
Te Yàlla nee na mën na baale lépp sauf àq boo xam ne diggante jullit ak morom li yéen a koy régler seen biir. Kon Sénégal nañ moytu loolu.
C'est vrai.
Waaw.
C'est très important. Alors ku xam ndaxte xam ko ci dal, xam ko ci tey, waaye xam ko itam ci maanaam lu mu bëgg wax da koy wax sans contrainte. Alors sa digganteeg Mario, mën nañ ci ñëwaat tuuti.
D'accord.
Après tout juste rek prank bi, ba nga ñibbisee fii, naka nga doon xoolee sa goro bi?
Sama goro? Man sama goro sama yaay la.
Dag li nga ko wax yëpp naam baax na la.
Sama goro sama lépp la. Moom bien avancé yi sama yaay la.
Sa yaay la.
Waxu prank nag su doon sama sago, dañ ko ci génne parce que jàll na.
Baal nañ la.
Merci.
Jéggalu nga. Noo ko waxee woon sax?
Nañ jàll rek.
Baal ma, mun la wéyal ma, ndax yaa ngi mën wéy ba tey?
Man? Ndax maa ngi mën wéy ba tey? Déedéet, mënatuma te.
Man dama bëgg nga wéyal ma Mario, man ma teral la.
Wéy bi moom tey da ngeen ma koy baal ndax déjà yéen may fekk maa ngi sonn.
Non, da nga koy wéy Mais Jëkkër, mais jëkkër sang la.
Bett ngeen ma. Waaw, xam naa, moom maa ngi koy wéyal lu neex, moom xam na. Man xam naa.
Mais gars yi ne mënutoo wéy quoi, looloo tax quoi, nee nañu mënutoo wéy, yaa ngi ci yeneen affaire. Wéyal ma ko tuuti rek ma teral la. An sama an sama saak.
Man tey jii Tey la waalo gën a neex.
Jox ma sama saak ngir Yàlla, ma ko bëgg a teral.
Tey du munu leen fexe tey ba ma wéyal.
Marie, abal ma 10 000.
Tey 100 000 sax du ma wéy.
Loo sira xuja kumba gay dal xuja kumba alimi ci ndaam mbay sira mbay mbay si Alassane.
Waaw, bàyyi leen ma ngir Yàlla.
Ki bëgg Mario, ki doyloo Mario, boo bëggee mu bëgg lool, tuddal Mario. Moom la bëgg ci xolam.
Nee ngeen nee ñoom nee nañ man la ñuy baab nii de.
Moom la bëgg ci xolam. Mario la bëgg, bëggul keneen. Mario moo tax nga jógee jëppal ñëw ba fii.
Waaw, loolu dëgg la.
Nga bëgg ko lool.
Macha Allah.
Woy bi nga koy woyal nii. Oh, ay bu na der.
Du ma ne der tey, du ma ne der loolu sax sama yaram dama sonn.
D'accord.